Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internetu Les Arènes TV, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen. Tey nag maa ngi fi nga xam ne nii moom moo di Médina. Waaw, noonu laa ko mën a waxee parce que fi ma nekk ci Médina la bokk. Ma toog ak kan? Mbaye Ndewaan. Mbaye Ndewaan nag moom mooy coach, moom mooy entraîneur écurie Bawol Mbooloo. Bawol Mbooloo, bu ñu waxee ku ñuy xalaat Tapha Tine, ku ñuy xalaat ay ñoom Ndiaye Tine, ñoom Socé Mané, bëri nañu, ñoom Sall Bambey, ñoom Tafaleer, ñoom ñëpp fii la ñu nekk. Yaa ngi dégg, moom moo leen yore di leen tàggat. Mu ñëw nag seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak mbërëm ak écurie. Ndewaan, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah, maa ngi lay nuyu di la siyaar, ñaan Yàlla defal la jàmm, defal ko xiiwal, di ñaan site bi Yàlla barke la di seen liggéey, fu ngeen bëgg ak rek mu àgg fa. Sant suma Serigne Cheikh Ama Mbacké, maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér, xalifa Alaaj Mor Fati. Maa lay nuyu di siyaar ñëpp, di la nuyu di siyaar sa caméraman bu rafet bi, Baye Fall bi. Waaw, njañam lu rafet li, macha Allah. Waaw, di nuyu Abdou Ndour, sama rak la, sama xarit la, sama maam la, ndax man sama maam Mbégane Ndour a leen jur. Kon waaw, Jay Ndour, Jay Ndour moo jur sama yaay, sama maam mi jur sama yaay man. Waaw.
Am na solo, defe naa ne kon noonu la de. Man tamit may nuyu sama mbokki Ndouré ne nekk ci ak yaay, sama doomu baay yi. Waaw, ñu sant Ndour ak Ndouré ne nekk Reefat, ku mel ni Mus Ndour, Yàlla na ko Yàlla jégal, xare ko aljana. Papa yi ñoom DJ Zo Ndiame Ndour ak ñoom Baara Ndour, ndem si Yàlla sa, maa ngi koy ñaanal moom itam Yàlla jégal ko. Mais Ndewaan, tey su ma ñëwee ci Bawol Mbooloo, Bawol Mbooloo lu ko sos? Parce que écurie Bawol lañ xamoon ah.
Waaw, écurie Bawol moom la ñu xamoon depuis 74. Man mii fa laa nekkoon, bokkoon ci ñi ko senc. Man, Fallou Ngom, Baye Daaw, Ahmed Thiaw président bi, Moussa Niang, Jiga Diouf, papaay Maam Góor Diouf, ñun ñooñu ñoo sencoon écurie Bawol. Suñu borom def ñu defa ndogal bo 2007 lañ fa quitté, 2008 ñu senc Bawol Mbooloo.
Waaw. 2008 ngeen sañ Bawol Mbooloo.
Waaw.
Bawol Mbooloo, yow ak ñana ko sañ wala yaa ko sañ?
Waaw, Bawol Mbooloo ban koy senc, parce que dañu nekkoon foofu, maa nekkoon entraîneur bi écurie Bawol. Mais comme dañoo demoon boo ci biir, Tapha Tine ak Maam Góor Diouf, xam nga comme joppante jotante nanu tey, suñuy jotantee li ñuy wax ne ñaari kuy mënuñu woon a bokk mbalka, loolu moom moo fa gënoon a jege, parce que te comme Tapha moo ma gënoon a jege. Ah, te kat xam nga bu mu duggee ci gala bi, ba mu duggee ci gala bi ba Gaston feye, dañu ci la wax yi jógoon, ñi naa maama war a moo ko war na bëre, dañu ko wuñu jox ko Tapha. Foofa daal la sama jóge foofa soqe ko. Waaw, ma dal fay quitté nag. Ba nu ñëwee ñu senc Bawol Mbooloo, te Bawol Mbooloo ba ñu koy senc, man la, Ibra Diagne, Tapha Tine, Birahim 2, ginnaaw Yàlla. Waaw, ginnaaw Yàlla ñun ñii ñoo sanc écurie Bawol. Waaw, ba nu ko sancee nag it, nu toog xalaat, parce que dañu fa quitté rek. Man maa njëkk a wax sax de, saison bu tijjee damay démissionné naa, bàyyi naa écurie bi. Ma dem ñibbi. Ca suba sa Tapha ne na su ma demee damay dem, Birahim ne soo demee day dem, Boy Jéeni di soo demee day dem, ak Ibra Diagne ñu ne soo demee man la man ma dafay quitté, dal ñëw toog jàpp sama njàmbur. Ca suba sa ñu def délégation ñëw sama kër, Tafa, Boy Dieye, Ibra, Birahim 2, ñu ne ma boo fa jógee ñun dañu fay jógee. Man leen su ngeen fa jógee fu ngeen di aw? Ñu ne ah, yow lañ koy laaj. Man leen su ngeen toppee ci nit du ma ñëw, mais bu ngeen bëree seen yoonu bopp, fu ngeen saa ngeen gëstoo gis ma. Ñu daal di sëñ écurie Bawol Mbooloo. Waaw.
Am na solo lool, boobu leeral am na solo. Tapha Tine, loo bokk ak moom exactement?
Tapha Tine, ci ni ma la ko mën a waxee tey, yaayam mooy baayam. Sama maam ki jur sama yaay, sama yaay ji boppam ak maamam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, maamam bu góor mooy taw, sama yaay topp ci. Maamam bu góor bi jur baayam ak sama maam bu jigéen ki jur sama yaay, seen yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Loolu deret la, mbokk la gu leer nañ, loolu moom am na solo trop, macha Allah. Mais Tapha Tine, damay ñëw tout droit rek ci lu nga xam ne nii moo ko gën a concerné, mooy combat bi mu mujj bëri ak Boy Niang. Combat bi, bi mu ko jëlee, bëri woon na coow, combat bi yàggoon na yoon far ñu bëre ko, mu gagné Boy Niang par avertissement. Ñu bëri na Tapha Tine lan moo tax mënu woon a jàpp Boy Niang, comme ne nañ moo ko ëpp doole, dàq koo xeex, jaay ko doole, daan ko. Mu mel ni loolu daf ko jafe woon. Lan moo xew?
Parce que combat bi, li ko indi, li indi woon coow lépp mooy leen Tapha dafa amoon défaite boo xam ne nii ci Ama Baldé, nit ñi dañ koy wax tout le temps, di ko répéter, di ko répéter. Même Tapha day am combat sax, mel ni nit ñi dañuy, voilà, nit ñi dañu koy beesalaat. Man ma jàpp ne xëy na ñooñu di ko wax nii dañuy jublu ci pour maanaam yàq xelam, mais demewul foofu. Man xamoon naa ne Boy Niang du doole, du bere, du xaalis lu tax mu war a daje ak Tapha Tine, parce que man dama jàppoon ne rek Boy Niang dafa am lu mu doon moytu rek, looloo ko taxoon mu jël waa ji, te man xamoon naa ne waajee ko mën.
Mais wanoo ko ko ci biir géew bi?
Ah non, ah kay.
Comme koo man te mënoo koo jàpp, mënoo koo daan.
Waaw.
Mënoo koo dóor mu daan.
Waaw, d'accord. Est-ce que li am ci combat boobu, yow ba ngay seetal lamb léegi, mos nga koo gis cinq avertissement premier round? Waxal, est-ce que mos na am ci làmb?
Daal moom xam naa ne ay règlement
Ah waaw, d'accord, mais est-ce que yow mos, waaw d'accord, waaye est-ce que mos ngaa gis loolu ci làmb? Danay wax foofu nga may foofu, da nga may laaj may tontu. Mais am bu ma fa laajee war nga maa mën a tontu.
Man moom duma kiy tontu, yow kay yaay kiy tontu.
Ah kay, parce que loolu mos nga koo gis wala mosoo koo gis ci làmb?
Non, man dama bëgg nga ñëw ci lan moo la teree jàpp waa ji kon.
Mais wax
li tax li, parce que li nga fi lim yëpp.
Ah, tontu ma ci loolu ba pare ma wax la. Xam nga laaj nga ma, ma tontu la ba pare laaj la. Ah, xam nga loolu mosoo ko gis ci làmb? Cinq avertissement. Ah, Boy Niang, ñun lu calculé mooy leen rek, su ko waa ji da ko noon a dóor mu xalangu.
Loolu ngeen calculé ndax dóor mu xalam?
Amul sax werante.
Lu leen ko teree def?
Daa daw.
Dafa daw.
Dafa daw kay. Boy Niang li mu daw, Yàlla mi ko seede ne li mu def nii, wallahi lal azim, man dama ci rus sax bal, wallahi lal azim.
Loolu nag amul. Boy Niang dawut génn géew, Boy Niang dawut, ah déet man.
Nu muy amee avertissement? Bu nekkoon ci biir saako yi du am avertissement de. Daa daw gën saako yi ñaata yoon? Cinq fois nga daw gën ko saako yi. Bu la waa ji laalee nga not mel ni fos wu ñu takkab saret. Xanaa fos wu bañ ab saret sax dina wàññi not, waaye sax bu ñu la laalee sax rek nga not, yëkkati say loxo daw gën saako yi.
Yow daal loolu nga wax yaa ko wax, mais li ci des mooy boobu gagné nga ko, ñu ngi leen di féliciter ak lu mën a xew, yéen a gagné. Mais dafa am leneen loo coow bi ngeen ci jógee. Seen diggante ak Lac de Guiers, wax nañ ko, coow li bari. Yaa ngi dégg? Mu mel ni foofa tamit xaw ma lu tax combat ba taxawul. Ama Baldé waxaat nañ ko, ñu dégg ñu bokk ci yéen ne yéen du ngeen jël Ama Baldé.
Loolu jooju wax ak seegul ci man, te man li ma lu Déedéet, loolu man du loolu ak seegul ci man.
Waxi du ngeen jël Ama yegg seegul ci yow.
Du ma jël Lac de Guiers, du ma jël Ama Baldé. Jooju wax de ay wax la rek, ña koy wax loolu ñoom la concerné, mais du man. Parce que dama am bëgg nga xam ne man am di ba ma ko fekkee sandiniér yi mu nekk ci taayab soble, ma ne ko wàccal ñëw entraînement, mu ne sama papa dafa may tere. Ma dem ci papam, papam ne loolu da koo foog rek, waaye su ci defee lu ci war nañ ko def, waaye bu ci dee ñàkk fu la dina tekk ngem ne kenn dootu ko takk. Defe naa ne loola ba muy am, ñii wax naa du jël Ama Baldé nekkuñ fen, te ñooñu duñu ko fayal lu duñu ko jox fayal courant, duñu ko fayal ndox, duñu ko joxel dépense këram. Ba pare naa doo jël di foo ko teg. Nañu bàyyi fontu. Xanaa ñàkk a gis promoteur bu ci fay lu ñu jar mu loolu moo tee combat bi taxaw. Man bu ma gisee combat promoteur bu fay lu ko jar, combat bi dina taxaw. Te ñay wax naa du ko jël, mënuñoo tee combat bi taxaw.
Ama daf leen a daanoon, daa mel ni sax.
Loolu mën da ñàkk combat boobu. Gis nga revanche Ama Baldé, revanche Lac de Guiers mën da ñàkk. Tapha Tine bu nekkoon roi des arènes, bu daanoon Sénégal yëpp, par force day bëriwaat ak ñooñu.
Ama ak Lac.
Waaw, foog mu.
Mais est-ce que ce retour Ama, est-ce que Ama mën nga leeral sa diggante ak moom? Est-ce que la nga fa bàyyi woon fekk nekkaatu fa?
Oh, ah.
Ama.
Ah cem yow njool mi kenn du moom. Ma ne njool Ma ne xelal Pikine bi lan du dara, barke alxuraanu karim du dara.
Pikine bi. Ama.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Ama daan la jël bu gaaw.
Doo gis nit daan ku la mën fuuf ci làmb ji. Yow yaa ngi ci làmb ji, chaque jour nga gis ko. Yow da ngay daan ku la mën fuuf. Man maa xam li ma wax.
Loo bëgg a wax foofu?
Am dee ko mën fuuf laa la wax, mu daan ko. Non, li ma man ñeme naa dugal sama loxo ci sawara ci li ma la wax nii.
Waaw. Sëriñ Modou Moustapha lañ ko tuddee. Sëriñ Modou Moustapha lañ koy premier xalifa Cheikh Ahmad Bamba moom la tudd.
Ah, moo tax nga naan ko am di Tapha Tine.
Waaw, am di Moustapha, waaw.
Nga ne ñeme nga dugal sa loxo ci li nga wax diggante mag Ama.
Ne moo mën Ama Baldé man.
Ama ndax neex naa man.
May yow loolu du kooku yow.
Ama am na sañ-sañ, bëri na fit.
Mais du xeex kat, du bëre kat. Billaahi, ginnaaw gee foor rek, waaye loolu yooyu nekku ci.
Du bëre kat te mu daw tib sa tànk dëj la.
Du xeex kat, du bëre kat. Tegoo ma de. Tegoo ma de. Dafa am loo xam ne nii ci làmb la. Am di yàlla mu ko ba séedée na ne boo mosaa wax dañ ko daan moom moo la gën a xam ne waa da koy song sax, bu ko songee mu jàpp ko daan ko.
La moo tax mu bàyyee ko tànk bi?
Waaw kay, loolu la xam naa xelam moo dem ba ci biir xelam réer, mu reer ci biir bëre bi. Xam nga bëre da ngay réer ci biir ñu daan. Bëre comme dam yi la rek, benn pion ngay juum ñu dame la. Dafa juum benn pion rek ñu dame ko, mais xam naa ne moo mën ki ko daan.
Moo ko mën.
Waaw.
Kon daal bu ngeen gisee promoteur fi ñuy jeexale mooy bu promoteur ñëwee tey wala suba, muy Ama muy Lac de Guiers, ngeen lekk avance bi.
Ma dem dibiteeri Xaadim Sam laay dem jënte ne ko waaw Xaadim lakkal ma béy. Ci laay ci avance Ama Baldé laay reer. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar wér Xaadim Sam. Rafetlu lool ak ñi kam ci jàngi Réfane nag.
Ndeysaan Père Khadim, non Père Khadim moom xam nga daa bëgg Bawol, ñu ngi koy ziar. Di doomu Bawol ba pare bëgg Bawol.
Non, Xaadim Sam Bawol Bawol la, def na li ko war lépp ci Bawol. Wax dëgg yàlla, képp koo xam ne doomu Bawol nga, Xaadim Sam lu mu mën a taxaw yow taxaw na ko. Waaw, wax dëgg yàlla. Waxtaan rek, wax dëgg yàlla, mais nag nit ku baax la man. Wax dëgg yàlla ba respecté naa ko, jox naa ko cër naa ko, wax dëgg yàlla, waaw. Maa la wax loolu.
Kontaan ci yow.
Alhamdulilah, maa ngi sant écrit Bawol mbooloo yëpp. Li commencé ci président Fallou Faye, maa ngi koy siyaar, Gora Anne, Ibra Ndiaye, sama adjoint Ablaye Gueye, préparateur physique bi, xam naa léegi mu ñëw. Waaw, ak waaju ñaaw jël Sall Bambey góor ñaaw. Oui, di nuyu Ibra, maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér. Defarkatu dal la boobu ngeen mu defal lu nice. Waaw, da nga defal Abou Ndour dal bu nice quoi. Waaw.
Kontaan ci yow ko.
Di nuyu Sige John Pa Aline, bàyyiwuma kenn, Yeliman Lamine Bey, waaw, nuyu lépp. Maa ngi lay nuyu nag, lay siyaar bu wér. Di kontaan ci yow nag. Kontaan naa ci sa taxawaayu sa waa ji. Waaw, borom njañ lu rafet lii, macha Allah, waaw. Yal na yàlla gën leen a jàppale, yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi, yàlla gën leen a taxawu, te yàlla na buur yàlla nangu seen ab liggéey yëpp, barke Seydina Mohamed. Nuyu naa, siyaar naa, bëgg naa leen bu baax a baax. Waaw, ok.